Yéen ñi safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu saa su ne ni ngeen di àndee ak sunu ay programme. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi.
Ma xibaar leen di ci yéenekaay yi. Soleil national bi la ñu koy dooree ak suñu gaynde national yi. Yéenekaay bi ne Aliou Cissé noppi na ngir jàmmaarloo ak équipe bu mu mënti doon, ndax pare na guerre yépp. Ba tax Vox Populi ci xëtam bu njëkk ni lu soxal waajtaayu CAN 2023 bi, gaynde Sénégal yi dugg nañu biir Yamoussoukro ak seen tàggatu bu njëkk foofee ca terrain annexe bu stade Charles Konan Banny. Yéenekaay bi dolli di ñu ci xibaar ni Alfred Gomis ak Bamba Dieng fekk ji nañu tañeer bi. Seny Dieng mi nga xam ni nag daa forfait ak Boulaye Dia xamle na ni xol bu naqari la ci daal di am, waaye ak lu mu ci mënti doon, ba fii ñu toll nii xibaar yu neex mooy tukkee ci gaynde Sénégal yi, ndax foofee ca Yamoussoukro, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, dalal bu rafet lañu leen fa dalal. Moom Sadio Mané, ñu jox ko fa bouquet de fleurs juste nag ngir daal di koy féliciter ci jël soxna bi nga xam ni def na ko. Ñu bàyyi tàggat yaram te wax ci wér gi yaram ak Covid 19 bi ñu ne daa dellu si ci réew mi. Bés bi Le Jour di ñu si xamal ni lu toll si 34 cas moo amaat ci réew mi. Walf Quotidien di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na ak 34 cas yi nga xam ni ñoom la ñu gisaat ci réew mi, kon Covid 19 daal dinay dellu si. Ñu dellu wax ci politique bekk lu soxal waajtaayu jongante njiitu réew yu atub 2024 yi. Conseil constitutionnel mi nga xam ni mooy càmbar dossier candidat yi, joxoñ nañu baaraam ab doxalinam. Laas ne ay plainte kay lañu ko daal di jébbal. Mimi Touré ci journal bi ne lu toll si 902 864 ci ay Sénégalais du ñu mën a voter, ndax nee nañu nekkuñu ci fichier électoral bi. Mary Teuw Niane teg ca ni manipulation wala coppite la ñu daal di amal ci clé USB bi nga xam ni moom la defoon ay parrainage am ba noppi jébbal ko waa Conseil constitutionnel. Ba tax Tribune yéene kaay ne recalé yi kay ñoo nar a fal ki nga xam ni mooy nekk cinquième président fii ci réew mi, muy Sonko, Bougane, Mimi Touré, docteur Abdourahmane Diouf ba ci Mamadou Diop Decroix ak seeni ñoñ, ndax bépp candidat bu fi am seen soutien, recalé yooyu rek mën naa jël ndam li si jongante yi nga xam ni ca la ñu jëm. Ba tax Le Témoin quotidien samp ab laaj ne mbaadu Sonko, Bougane ak Mimi Touré dañoo bëgg rek daal di àndandoo ci jongante njiitu réew yu atub 2024 yi? Waaye candidat yu bari yi nga xam ni ñoo jugee ci Benno Bokk Yaakaar, bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien, ñoo nar a daaneel système bi. Ak loo ci mënti dégg, jamono ji ay jongante yu jaar yoon yu amul benn sikki sàkk, Sud Quotidien nee na moo nar a nekk défi élection yi. L'Observateur moom ñëw ci ab fàttali, di fàttali ñi nga xam ni ñoo jàll ci parrainage yi yeneen yi ndëgg sërëx yi nga xam ni moo leen di xaar, mu bokk ci casier judiciaire, quitus fiscal ak ñi nga xam ni suñu moyuwul fausse déclaration moo leen di lor. Ba tey piège mën naa am ci li nga xam ni moo soxal candidature indépendante yi. Ba tey yéeni kaay bi nee na Karim Wade, amende bu 138 milliards bi nga xam ni ameel na ko état bu Sénégal mën na koo teree bokk ci jongante njiitu réew yu atum 2024 yi. Ca conseil des ministres ba woon démb, Macky Sall tagg ay jëfam la fa nekkee woon, ba tax mu sàkku ab bilan social ci Amadou Ba ak ñi mu àndal. Exclusif ne Macky Sall kay du bilan social rek lay laaj, waaye culturel itam ca la bokk. L'Info quotidien moom bilan bu PSE di plan Sénégal émergent la xëy daal di fësal. Moom nag indil nañu ni bilan boobule, li nga xam ni moo di PSE yokku na ci PIB national bi lu toll ci plus de 8% jàpp plus de 11% bu ñu ko méngalee ak PIB bi nga xam ni moo amoon laata plan Sénégal émergent di dikk. PIB par tête bi itam jóge na ci 681 210 francs CFA ci atub 2024, daal di àgg ba ci 8 454 501 francs ci atub 2023. Moom borom plan Sénégal émergent di Macky Sall, dal bi mu dal ci kaw presse nationale bi mujjee na ko yóbbee musiba. Alerte quotidien ne presse bi la ñuy àtte jamono ji, ndax bi ko Macky Sall songee, Babacar Fall di taskatu xibaar moo ko daal di wàllu. Du mérite à la mérité, vérité pour la postérité di ay kàddoom moom Babacar Fall ci 2 minutes pour lire l'essentiel. Point Actu di leen ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na bi Macky Sall ak Madiambal Diagne xalabee presse nationale bi, Babacar Fall moo ko wormaal, tatagal ko. Ki ñu wormaal kay tatagal ko fii ci réew mi mooy Elimane Lam. Le Point Info moo xëy fësal ab nataalam, teg ci di ñu xibaar ni moom Elimane Lam dañu ko takkal raaya chevalier de l'Ordre national du mérite ndax œuvre sociale yi nga xam ni moom la dëkkee def ci réew mi. Moom Elimane Lam nag ci Fédération sénégalaise de football membre la ca, nekk na itam njiital Africa Foot Sénégal, bokk na ci itam li nga xam ni moo di club des investisseurs bu Sénégal, nekk itam vice président bu UNACOIS. Xale ya réeroon ca Kër Mbay Fall.
Te mujjee feeñ ci ab oto bu paan. Coow la fayagul. Les Échos ne borom oto ba këram lañu daal di song, bu gendarmerie ñëwul woon làmbaay ñaaw. Fii la ñuy nar keppee li ci yéenekaay yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.